Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te dañoo bëgg a dikkaat ci secret ismu latif ak suratu fatiha. Secret bi nag, yoon biñ ci liggéey mooy chiffre 1290. 1290 nag mooy musallasu sharif, ku ne xam na ko ci latif. Képp koo xamante ni bëgg nga ak naataange, wërsëg ak ubbeeku, moom lañ koy def. Xawaatim bi ngay bind, boo ko bindee benn yoon nga takk ko, li ci des nag lépp zikkar lay doon. Laata zikkar bi, da ngay julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci benn fatiha ak allahu latif bi abadi yarzuqu man yashaahu wa xawiyul aziz 129. Nga tàmbali zikkar suratu fatiha 129. Après nga zikkar ya allahu ya xayu ya xayumu ya maliku ya ganiyu 1290. Bu dee ya allahu ya xayu ya xayumu ya maliku ya ganiyu bi moom 10 jours lay nekk, waaye suratu fatiha bi ak allahu latifu bi ibaadi yarzuqu man yashaahu wa xawiyul aziz moom danga koy def 129 ginnaaw jullik farata gu nekk. Nga xamante ni xaatim bi danga koy takk, suñu borom dana la bijjil wërsëg saa su nekk bi iznillahi taala. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne gan la ci chaîne bi nga abonné ngir buñ dugalee yeneen vidéo nga jot ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii nag ak leeral la ci xawaatim bi. Su ngeen gisee mandarga bu mel nii muy écriture bi, da ngeen xam ne ci clavier ordinateur bi la, waaye 6 bi nii la koy bindee. Bu dee 4 bi moom lay bindee nii. Kon ñaar yi dañoo xaw a niroo. 6 bi dafay mel ni 4 waaye du 4. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ngir ku koy bindat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.